بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية وسلامة من كل سوء. Mbokk yi, nuyu nañu leen, di sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko ñaan njub ak njëggal ak mucc ci bépp jafe-jafe. Baaxewaat nañu ñëw ànd ak Alquranul Karim. Ñu ngi àndoon ak Suuratul Araaf. Tey nag ñu ngi dooree ci aaya 32. Ñu déglu alqaari yaqra ma tayassar. 32. 32.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Hasbuk. Naam. Borom bi subhanahu wa taala baaxee nañu ñu dellu siwaat ànd ak Qur'an. Ñu ngi tënkoon ci teral bu ñu Borom bi subhanahu wa taala teral, ci ne nañu lekk, nañu naan, waaye bëggul kuy yàq. Kon bëggul kuy yàq. Lan mooy yàq? Kon ci loolu la ñuy dooree, mu leeralal ñu, ndax dañu jàpp ne yàq mooy def ci sa bopp, ndax mooy lekk, ndax mooy solu, ndax mooy saraxe, maye, dimbale, ndax looloo yàq. Defar fa nga ne, wut waruwaay bu mucc ayib, dëkkuwaay bu mucc ayib, yooyu nu ñuy tudd. Borom bi subhanahu wa taala ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: qul man harrama zinata Allah. Wax leen, nga laaj leen, nga ne leen taar yi fi Yàlla wàccee indi ko, kan moo ko tere? Kan moo koy xaraamal? Bopp bu rafet, waruwaay bu rafet, kër gu rafet, soxna bu rafet, loolu ku koy xaraamal? Kan moo koy xaraamal? Qul man harrama zinata Allah. Fii nag boo seetee, Borom bi subhanahu wa taala am na lu mu tuddee zina ci dunya. Zina am na lu mu tudd, mu ne zinatul mooy lan? Almaalu wal banuun. Kon mbokk, nañu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Almaal, alal, mu ne loolu mooy taaru aduna. Kon kan moo lay xaraamal alal? Kan moo lay wax ne bul wut alal? Kon ku la ko bugg a gëmloo rek, déggul sharia bi. Mais da laa war a ñaax nga wut alal. Noo koy wutee? Doom, ku lay xoqotal ne bul am ay doom, Yàqal na la taaruk àdduna. Borom bi subhanahu wa taala, boo xoolee moom la mu wone, loolooy indi mbégte, loolooy indi taar, ba ci aljanna mu wutal ko ay xale. Ba ci aljanna nga xam ne ñépp a fa ne, ku nekk da ngay am lu la neex, lu la soob, mais teewul mu wutal ñu ay xale. Naam, yatuufu alayhim wildaanun muxalladuun. Hakada. Kon ñaari yii bokk na ci taaru aduna. Yàlla mu ne waaw, yooyu nag ku koy xaraamal? Tey nag ci jamono da nga gis ñoo xam ne booy liggéey ngir am sax ñu kii la, parce que daa am ñoo xam ne waroo liggéey, da nga war a toog rek yaa caaral. La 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 la. Boo buggee ay doom, ñu ne la yow moom xamoo sax lu xew. Léegi fi ñu toll kenn waratul ne damay soxla doom wala damay def ne xanaa benn boog mbaa ñaar. Mbir mi du noonu de. Yow kon xaraamal nga zinatallah, taar bi borom bi def ne loolooy taaru aduna balaa ñuy àgg àllaaxira. Kon qul man harrama zinatallah allati axraja li ibadi. Allahu akbar. Taarub Yàlla bi nga xam ne Yàllaa ko génneel jaamam yi, ñun ci jaamu Yàlla yi la ñu bokk. Taar bi, ndox mi, garab yi, dëkkuwaay yi, soxna yi, gàtt yi, waruwaay yi, lépp ziina la. Ziina, fas yeeg, mbaam yeeg, genaar yeeg, hatta muus yi, hatta muus yi ziina. Muus bi ci boppam boo ko seetee, Yàlla la ko génneel mu nekk ziina. Nga xool nim la boolee ak moom. Muus boole la ak moom, léeg-léeg muy kaf, léeg-léeg muy def nangam nangam. Sama kër Ndofane boo fa léeg-léeg bu may naafi la, bu ma muus bi day ñëw tëdd, bu ma sëggee rek mu tëb jàpp sama sikkiñ bi. Muus laa la wax de, muus day foo tëb rek jàpp fii. Gis nga, hakaza. Kon yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala def ko ngir yow doomu aadama bi, tàggat ko, def ay anam yoo xam ne doo xam. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne lii ma génneel jaam yi, kan moo koy tere? Kan moo koy xaraamal? Fii mu dugal fi at fu bayaan. At fu bayaan mooy wax dara, toftali ci dara, ci conjonction de coordination, te wuutewul. Loolu mooy at fu bayaan. Nga xam ne day wax lii ak bi nag dañ doon jàpp ne dafa war a wuute, mais déedéet, wuutewul. Lenn la laay leeral. Kon ziina bi la tudd ba pare, mu ne wa tayibaat. Ndax tayibaat yi dañu bokkul ci ziina balaa, mais daa nekk taar ba pare dagan. Mais am na lu nekk taar te daganul, waaye lii daa taaru ba pare dagan. Kon mu am miisa. Wa tayibaatu min arrizq. Allahu akbar. Li jëm ca la ñuy lekk ak la ñuy sol ak la ñuy, mu tuddee ko tayibaat. Te ñun def ñu woo, mu ne loolu lañ war a joxe nag. Yaa ayuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Mu ne yow ki gëm Yàlla, li la Yàlla may muy lu baax, lu teey, lu rafet, mu ne nang ci joxe. Moo tax mu ne wa tayibaatu min ar rizq, li leen Yàlla wërsëgalal te mu nekk loo xam ne lu dagana dagan la. Loolu kan moo leen koy tere? Ndax am na ñoo xam ne dañu jàpp ne dañ leen koy tere. Waaw, waaw. Am na ñoo xam ne bokk na ci seen pas-pas ne du ma lekk yàpp parce que dama bugg a jege Yàlla, du ma solu, du ma sol dàll, du ma sol lu rafet. Loolu yëpp ngir ñu jàpp ne ku ragal Yàlla la, ku suufe la, ku def nangam ak nangam. Yàlla ne la déedéet, sangul ba set, solu ba rafet, lekk yàpp ba suur, taxaw jaamu Yàlla. Hakaza, parce que yow la ñu ko indil. Kon boo ko fi bàyyee, koo ko fi bàyyil? Kan nga ko fi bàyyil? Kan? Yàlla mu ne yow laa ko indil. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne nañ ci bàyyi xel. Mu gën a dëgëral li ibaadihi, mu ne ngir jaamam yi la. Mu ne wax leen ne nag, qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya xaalisatan yawma alqiyama. Wax ju xóot a ngi noonu.
Qul, wax leen ne hiya, taar yii yu rafet yii, lillazina amanu, maanaa ñi gëm Yàlla tax mu jóg, fil hayaati dunya, ci aduna bi. Mu ne ñi gëm Yàlla moo tax mu jóg ci aduna bi, waaye ndax moo tax mu jóg dina yem ci ñoom? Déedéet. Ci mbaaxaayu Yàlla yéeféer yi dañ ciy am, waaye nag xaalisatan yawmal qiyaama. Mu ne bu ñu demee ba bés penc moom jeex na, keneen du ci am ku dul ñoom. Kon ñaari xaaja ngi nii yu dagan yii te teey, ñépp a ko bokk ci àdduna. Wal arda wadaaha lil anam, suuf si ngir ñépp la, kon ñépp a ko bokk ci àdduna. Waaye yawmal qiyaama ndax ñépp a ko bokk? Abadan. Foofu lillazina amanu, képp koo xam ne gëmu doon Yàlla ci àdduna, bu demee yawmal qiyaama du am ziina, du am tayibaat, du ci am dara, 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 dara du ko fa am. Kon ñuy ñaan ci borom bi, Yàlla nañu ko saxalal. Borom bi nag wax leen ne ni ma leen ko waxee noona la, ñu xamee ko noona. Kadhalika nufassilu l ayat, mu ne nii laa leen di settantalee atte yi, ni mu mel ci àdduna ak na muy mel àllaaxira, maa leen koy settantal. Ndax ñépp xam nañu ko? Mu ne déedéet, li qawmin yaalamuun. Kon foofu joxoñ na fa njëriñu xam-xam, mooy ñii dégg loolu man koo jëriñoo, mooy ñi nga xam ne dañu xam, dañu xam. Kon yal nañu borom bi boole ci ñi xam, ndaxte xam-xam dafa nekkul caaxaan, ndaxte mooy tax nga dégg, mooy tax nga tënku. Mufassiruuna yi joxoñ ne aaya bi tegtal la ci sol lu rafet. Aaya bii ñu ne tegtal la ci loolu. Dallatil aaya ala libaasi rafii min athiyaab. Mu ne sol lu rafet, lu jekk, lu am valeur, mu ne sopp nañu ko. Mu ne cofeel bi nag mu ngi gën a dëgër fil juma'i wal ayaad. Mu ne ci bésu ajjuma ak ci bésu feet yi, tabaskeek xorite. Mu ne bëgg nañu nit ki di ko wonewu njëriñ bi ko borom bi subhaanahu wa taala defal, jeexitam dal di ci feeñ, mu feeñ ci melo bu rafet. Ñamu bokkal pas-pas ñu bëgg ko, bég ca lool. Ñamu wuuteeg pas-pas ñu bañ ko, seen xol dagg ca loolu. Hakada njëriñ boobu la am, maanaa jeexit bi la Yàlla defal nga koy dal di def. Mu ne ñi la sopp dañ ciy bég lool, waaye ñi la bañ dañ ciy mer lool, dañ ciy mer lool. Loolu ñu joxoñ ci rek barki démb rek wala fan yee jàll, benn mbokk di ma nettali, mu ngi fi sax. Dañu ma abal oto colonel Mandiaye, mooy benn Ford bu bakkane. Ma romb fii, gaa yi yéemu ci loolu. Imaam rek warul mun a dawal oto bu mel nii. Imaam rek, état bee koy financé wala daa am naar yu koy financé? Laa hastu. Kon am na yoo xam ne yow yaa ngi koy xeeb, mais xeebuwul de. Sa mbubb bu rafet bi ngay sol dal di taxaw, bu ko xeeb. Yàlla xeebu ko, te ñi nga dundalit xeebuñu ko. Ñi la sopp bëgg la, ku ko gis rek day kontaan ne macha Allah, hani an lak. Gis nga, macha Allah, yal na Yàlla def nangam, yal na Yàlla def nangam. Ñi la bëgg, bëgg la, kontaan ci yow. Mais safaan ba, yéemu, tuumaal, wax, wàññi, nga jël seeni tiyaabu ñu torox. Hakaza. Kon nit ki na dal di bàyyi xel ci anam yu mel noonu. Kon tayibaat yii dañ koy jëfandikoo ci ragal Yàlla, ci topp Yàlla. Loolu lañ koy bégee ci li borom bi subhanahu wa taala xaraamal ci taar yu mel noonu.
Mu dal di la ko tere, nga dal di ko bàyyi. Lu mel ni góor, lu mel ni sol ay hariir wala ay or, taar la, dafa kowe, mais mu ne fii aduna la, déedéet, yow bu ko fi laal. Yow góor gi bul changer or, bul changer soie, bàyyil. Haza lahum fi dunya wa lana fil axira, mooy xaalisatan. Mu ne loolu ñeneen ñi ñoo ko moom ci aduna, waaye ñun ñoo koy wéetee alaxira. Kon loolu ñu dal di ci bàyyi xel. Loolu yépp nag na sori alxuyala wa takabbur, na sori rëy rëylu ak wonewu. Loolu borom bi subhanahu wa taala sopp ko. Kon loolu la ñu tere, mais du jëmmug taar yooyu, moo xam waruwaay la, moo xam, moo xam, moo xam. Léeg-léeg nga gis ko am waruwaay, ñenn ñi xas ko, xas ko ci waruwaay bi, ndaxte jàpp nañ ne waruwaay bi léegi keneen mënoon na ci am waruwaay, keneen am waruwaay, keneen am waruwaay, moom mu am bii. Mais zinatallah, rizqullah. Donc moom kemam ak anamam, xëj na la ko waroon ci àqu alalam def na ko, mais la des aussi mooy day sécuriser ab dundam. Léeg-léeg nga dégg ko ci bésub tabaski, dem jënd na ay xar 800 000, def na nangam ak nangam, lu teewoon mu jënd jox kii, jox kaa, jox kaa. Yaa axi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yan kuy la tabaskee woon? Yan yooyu boo ko gisoon tey luy valeur am, ci ban jamono moom la dundoon? Donc moo tax yooyu nit ki da ciy maandu. Nit ki la mu am la bugg a jaamoo Yàlla. Moom Yàlla may na ko, bëgg na jaamu Yàlla bu mat, mu dem jënd lu mat, nga bëgg moom mu jaamoo Yàlla mbote. Yaa axi, yow fa nga toll moom mun naa jënd kuyam boobu, yow nga wut ak mbote rek boo xam ne 6 mois ci xar wala dépassé ko tuuti rek nga ëpp ko yoon. Du loolu la Yàlla wax? Yàlla mu ne moom deret ak yàpp du ko am, waaye lan moo koy am? Taqwa. Yàlla mu ne deret ak yàpp du ma am man, man la may am mooy taqwa minkum, mooy ragal Yàlla bi. Yow ragal Yàlla boobu na la yitteel, bul jàpp ne day yàq. Non, moom loolu lay jaamoo Yàlla. Yow lii ngay jaamoo Yàlla, li ngay jaamoo Yàlla, yow fexeel mu sell, waaye bu ko yàqee leneen looy wax loo xam ne concerné la, sa yoon nekku ci. Kon borom bi subhanahu wa taala yooyu day wax ne nañu ci bàyyi xel, ndaxte anam la yoo xam ne bu yàggee lu baree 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 bari def la ciy fekk, ndaxte ak jëw dina la fi fekk, nga am ci ay bàkkaar. Te borom bi subhanahu wa taala daa wax ne moom daa rafet, daa bëgg lu rafet, feek àndul nag ak rëy ak wonewu. Ndaxte ci riwaaya, laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu zarratin min kibr, misqaalu zarra min kibr. Mu ne kenn du tàbbi aljanna te mu ngi yëg lu tuuti ci xolam ci rëy. Kon rëy boobu rek la ñuy dal di moytu. Kon rëy boobu nag du ñun ñoo koy atte, ndaxte riwaaya ñëw na, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, al kibru batrul xaqi wa xamtu nas. Bu boole ko, mu ne Yàlla day moom, Yàlla ku rafet la te ku bëgg lu taaru la. Lu taaru moom xam nañ lépp, moom ku bëgg lu taaru la. Mu ne na ngeen xam nag rëy, rëy mooy lan? Mooy bañ dëgg, xeeb nit ñi. Mu ne loolooy rëy, bañ dëgg, xeeb nit ñi. Kon ku mu nekk ci moom rek na xam ne rëy na, na ko sori. Atayibaatu min arrizq, yu lewet yi, bu yeboo ñun ñu tuddee ko yu dagan yi, parce que mooy tayibaat, yu dagan yi. Mu ne loolu nag tur la bu yaatu lool. Mooy lan? Maa taaba kasban wa taama. Mu ne loo xam ne taaba, lewet na, jub na, jaar na yoon ci niñ ko wuutee, waaye boo ko ñamee it di nga yëg lu la neex. Loolu mooy at-tayyibaat.
Loolu nag firiwul ne lu ñuy ñam dong dong la, déedéet, ndaxte mën naa doon yére, mën naa doon waruwaay, mën naa doon dëkkuwaay, mën na, mën na, mën na, waaye li ëpp nag day jëm ci li nga xam ne lu ñuy lekk la. Mu ne loolu nag daa am lu muy joxoñ ci jamono bi nga xam ne moo doon jamono ceddo ga, mooy ahlul jahiliya dañu doon xaraamal albahair wa sawaib wal wasail wal xawaami. Yooyu yëpp nekkoon ay tur yoo xam ne ay jur yu ñuy boyal la. Lépp li mu firi mooy boyal. Jur yoo xam ne daa am, dañ ciy am ay pas-pas yoo xam ne dañ koy boyal, ne yii du dagan ñu lekk ko, yii du jagan ñu jëfandikoo ko, lu mel ni war mbaa sëf, lii du dagan ñu ratt ko naan ko, yii du dagan jigéen moom ko. Loolu day am. Man fàttaleku naa ñu ne jigéen du moom yëkk, kuy, seq. Ñu fàttaleku nañ loolu. Gétt gi yëkk wi fa ne nga xam ne mooy géniteur bi, dañoo wax ne jigéen du ko moom, fokk rek góor a koy moom. Loi boobu fu mu jóge? Hakaza. Seq gi ci kër gi dañoo wax ne jigéen du ko moom, góor rek a koy moom. Loolu lan la? Loolu ndesitu ceddo ga la woon. Naa ba borom bi junjoon na ko de, haza halalun li zukurina. Gis nga, lii bu dee góor yi moom, waaw, am nañu privilège man koo moom, man a def nangam nangam, mais haramun li inasina. Bu dee jigéen, non, duñ la may privilège boobu. Hakaza. Ñu tegoon ko ci lan? Ñu tegoon ko ci loi ceddo. Xëy na ñoom daa am yeneen yuñ ci gisoon ak leneen nu mu demee, ñu teg ko ci loi ceddo. Hakaza. Loi yooyu nag doon rëcc def nangam ba jamono walbateku nag, yooyu la ñu jël nag moomale ko islam. Te ñoo ko def exprès, ñoo ko tey. Li ñuy coow ci islam yi yëpp, ceddo ga la ñu jël moomale ko islam. Parce que ñun sàggan nañ ci leeral islam dëgg. Islam terewul jigéen mu moom dara. Jigéen bu liggéeyee day moom, day am, am na sañ-sañ ba. Moo xam yëkk wala, moo xam kuy ba la, moo xam seq ba la, mais am na droit moom ko. La kan moo ko koy tere? Kenn du ko ko tere. Hakaza. Kon yooyu amoon nag, léeg-léeg day roogaat, roogaat na ba ñëw yegsi ci ñun ci turu diine. Mooy ñu xaraamal ay tayibaat, mooy li ñu junjoon ci gannaaw. Nga gis koo xam ne mu ne moom du lekk yàpp. Limaada? Parce que taqwa. Parce que ñu ne dafa fegoog, daa toroxloog. Kii jóg taxaw mu ne moom du sol dàll. Kii jóg taxaw moom du takk soxna. Mais yooyu yëpp mu ngi ci biir diine ji, ñu askanale ko ci diine ji, te addiinu bariun min zalik. Diine moom yoonam nekkul ci loolu. Moo tax bay borom bi subhanahu wa taala di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen ko wax, man harrama zinatallah. Kan mooy xaraamal loolu? Kan mooy toog ne moom man na xaraamal naa boppam takk soxna te war na koo man? Bu ko manul moom xaraamalul ko boppam, moom sharia moo ko ko tere. Bu fekkee manul sëy, mais sharia moo ko ko tere. Bu fekkee wóor na ko ne bu takkee dina tooñ, sharia moo ko ko tere. Munul dundal, sharia moo ko ko tere. Waaye moom am na kattanam, man naa dundal, man na leneen, mu taxaw ne bañ a sëy bi may def jaamu Yàlla tax ma def ko. Yàlla ne déedéet, jaamu Yàlla taxul. Boo gisee ma bañ a sol dàll, jaamu Yàlla tax, mu ne déedéet, jaamu Yàlla taxul. Sharia dem na ba sa dàll bu daggee nga summi benn bi, mu ne summil beneen bi. Hakaza. Loolu yëpp lan? Adaala. Bul demee benn tànk, beneen bi nga sol ko. Adaala, déedéet. Hakaza. Sharia may na la hatta booy jaamu Yàlla nga sol say dàll. Dagan na ci sala. Kon sharia anam la dal di leeral. Kon yooyu borom bi subhanahu wa taala mu ngi ñuy leeralal yooyu ay càggante ak ay mbir. Loolu day dal di am. Mais ci loolu it borom bi subhanahu wa taala def na orientation ci tayibaat yim la wax, bu ci xaabaabal, na nga diggu doomu, mooy li gën. Loo ciy def rek na diggu doomu. Wallazina iza anfaqu lam yusrifu walam yaqturu Wa kaana bayna zalika qawaama. Ñi nga xam ne ci yooyu yëpp bu ñu jëlee bay def dépense, du manqué, mu tudd nay, waaye du ëpp, mu tudd yàq. Fan lay nekk? Diggante manqué ak mat. Loolu mooy lan? Mooy fa mu war a dépasser rek lay dépasser. Faqat fa nga xam ne charia ne dagan na alalam dugg foofu, foofu lay dugg. Kon loolu c'est normal. Kon bu duggee fa mu waruloon dugg, tudd na yàq. Fa mu war a dugg mu bañ ko faa dugal, tudd na nay. Ñaar yooyu yëpp da ko dal di tere. Ña xaabaabal nag, seetuñu lu dagan, seetuñu lu xaraam, seetuñu lenn. Ñoom daal na mat rek ak na mu gën a jekkee, seen yoon nekkul ci lu dagan ak lu xaraam, lu jaar yoon ak lu jaarul yoon. Ñooñu ñooy am problème ëllëg. Yàlla fekk si leen ci loolu, ci seen bëgg-bëgg. Yàlla fekk si leen ci lu ñu soxla rek ñu am ko. Ba ñu dem ba yowmal qiyaama nag, ñuy atte jaam yi nag, ñu gis ne teraanga yu rëy ñu ngi koy jël di ko joxe. Kon teraanga yooyu ñépp a ci bokk. Ñoom itam ñu ñëw ñu ne suñu teraanga. Borom bi subhanahu wa taala ne leen: azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Azhabtum, yéen jëloon ngeen, tayyibatikum, seen wërsëg ba la ngeen waroon a am. Mu ne waaw, mu ne yéen jëloon ngeen ko ci àdduna, amul problème. Loolu li ñu ko firil dëgg-dëgg mooy Aïcha radiyallahu anha, ba nga xamee ne jamono soppeeku na, yonent bi dundatul, saxaaba yi tas nañu, moom càmmeñam dem Saam, Moyen-Orient léegi, Syrie. Mu dem fekki ko fa Damas, mu fekki ko fa. Ba mu ñëwee, kooku kontaan lool, ne ko tey moom dinaa la bégal bégal yu wuute, wala bugg a bégal ñetti yoon. Benn, sama jigéen nga. Ñaar, sama yaay nga. Ñett, soxna sama yonent nga. Dama lay bégal. Te ñett yooyu yëpp lu am la. Jigéenam la, parce que mbokkam bu jigéen la. Soxnaab yonentam la, ndaxte soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna yonent yi la ñu wax ne ñooy yaayu. Voilà. Lu ñuy lekk rek ak teraanga mu indi teg. Aïcha jooy. La hawla wala quwwata illa billah. Mu ne ko: waa yow, lii lan la? Mu ne ko: du dara, tiit rek. Lu la tiital? Mu ne: lii nga teg fii, mosuma ko am kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosta am. Ma ragal teraanga yii ñu nuur ci yawmal qiyaama, ñu ne ñu ab azhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Gis nga, dama ragal suñu tiyaabo yi lañ ñu fiy jox, bu ñu demee ñu ne non, yéen amatu leen, feyoon nañu leen. Yaa axi, xoolal ñun ni ñuy dundee, ndax méngoo na ak suñu jaamu Yàlla. Ni nga dundee, jàmm ji la Yàlla jox, yére yi la Yàlla jox, wërsëg bi la Yàlla jox, ndax sa jaamu Yàlla tollu na noonu? Kan moo la wóor ne Yàlla ci maandoom say tiyaabo la walbati jox la ko ngir yawmal qiyaama mu mbugal la? Parce que am na sañ-sañ bi, te Yàlla ku maandu la, loo def rek mu fay la. Imma mu dencal la ko yawmal qiyaama, wa imma mu versé la ko ci aduna. Hakaza, ban la ci xamoo. Kon mbokk yi, moo tax li ñu borom bi di jox, xam-xam la, kàttan la, man-man la, sañ-sañ la, am-am la, fexe rek bokk ko nit ñi. Fexe rek bu ñu la ko ràññee yow, fexe rek bul nekk Qaaruun, bu ñu la ko ràññee abadan. Na nekk koo xam ne bu ñu toogandoo nit ñi, bu ñu tuddee sa tur rek mu nuyu la ñaari loxo, ah, yow la. Hakaza. Fexe rek loolu, nga xam ne nit nga, doomu aadama nga, yaa ñépp a yem, rawoo leen ci lenn. Kon borom bi subhanahu wa taala bu la seppee baaxee la dara, da nga war a ragal tiit de, delloo ko ko moom borom bi subhanahu wa taala. Kon taxawaay yooyu suñ ko taxawee rek, subhanallah, borom bi dina ko saxal te danga ci dund ci mucc ak teraanga. Borom bi gën a dëgëral, qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunya. Lan? Azina, Tayibaat li tax mu jóg mooy lan? Mu ne ñi gëm Yàlla, ñooñu dong la ko defal. Waaye gannaaw bam leen ko defalee nag, mais day yaatu yóbbaale leneen. Kër da nga ci ñëw fekk kenn moo fay borom wërsëg, mais wërsëg bi du yem ci moom, wërsëg bi day laafaale ñu baree baree bari. Yàlla loolooy doxalinam. Léeg-léeg benn nit tax dara jóg, waaye ba ñu ko defee du yem ci moom, day wër dem ci leneen. Ni mu nekkee ci mbaax nag, noonu la nekkee ci fas safaan. Moo tax dañuy wax ne ay du yem ci bopp borom. Bopp borom mooy ki ko sabab. Bu ñëwee du fa yem, da koy romb fuuf dem ñeneen ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Yiw itam, yiw, mais du yem ci ki tax mu jóg, déedéet, du yem ci moom, da koy romb dem feneen, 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 hakaza. Kon yow da ngaa war a gëm ne jàmm ji ñuy dund, bokk nga ci ñi tax loolu am, parce que bokk nga ci allazina amanu. Kon nag jàmm jooju, lépp lu koy saxal def laa war a yittel, def laa war a yittel, def laa war a defal lan? Def laa war a yittel. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci anam bu mel noonu. Moo tax ci asar mu ne borom bi day kenn mënu koo gënu koo muñ, moom borom bi subhaanahu wa taala. Déedéet, kenn, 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 kenn gënu koo lewet, gënu koo baax moom borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne ndaxte xoolal, yuaafihim wa yarzuquhum wa hum yad'uuna lahu assaahiba wal walad. Mu ne borom bi subhaanahu wa taala ci mbaaxam, ci léppam, moo leen may jàmm faf, may la wér, may la kattan, may la lépp. Mu ne mu wërsëgal leen teg ci. Mu ne ñu dem nag di ko wuutal soxna ak doom. Mu ne fitna bu mel noonu moom amul fenn ci borom bi subhaanahu wa taala. Mais teewul mu muñ na ko. Mu ne la jullil nga lànk, bu ko neexoon doo jóg, bu ko neexoon lépp loo am mu yàq ko, waaye borom bi déedéet, day wéy di la jox rek. Naam, bàyyi leen rek ñoom ñuy ba fam leen soxlaa dal di am. Kon sa soxla bu faju wonewul sa xaritoog borom bi subhaanahu wa taala, parce que yéeféer yi mu ngi faj seen soxla, yéeféer yi mu ngi faj seen soxla, mu ngi leen di defal ay anam yi anam yi anam. Kon yow sa soxla bu faju boobu daf laa war a yóbbee ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala, sant ko, gërëm ko, taxaw ci ay ndigalam, sori ay tereem. Kon borom bi mu ne nii laa leen leeralalee li dagan ak li xaraam, li war a nekk ak li warta ne, li gën ak lu ñu gën. Borom bi waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu waxee lam leen daganal, mu ne leen: qul innama harrama rabbi al fawahish. Mu ne nag li Yàlla xaraamal nag, la mu xaraamal mooy safaanoo tayibaat. Tayibaat mooy lu lewet, lu leer, loo xam ne daal masalan boo koy def doo nëbbu. Xam nga Yàlla ni mu mooñee doomu aadama, am na loo xam ne boo koy def doo nëbbu, waaye am na loo xam ne boo koy def looy def? Kon xam nga ne baaxul. Lu tax ngay nëbbu? Lu tax ngay nëbbu? Hakaza. Lu tax ngay nëbbu? Naam, ku fi toogoon dem ci kër gële am fa takkoo, takkusaan lay dox ndànk ci ay yéreem, ñëw noyoo dugg ci kër gi, amul benn problème, macha Allah, ñëpp bëgg, ñëpp kontaan, nangam ak nangam. Waaye bu fay dox leneen nag, ban heure lay dem ak naka lay demee ak buy génn nu muy génnee, lu tax mu koy def? Parce que fawahish, parce que baaxul. Lu baaxul, xel mu sell mu ne xam na ne lii baaxul, lii gënul. Déedéet, abadan. Dem fii ci boutique bi jëndi boisson, ŋàbb ko di dem. Demal jëndi fa sàngara, ngoy laxas ci papier. Lu tax? Parce que xam nga ne baaxut. Hakaza. Kon borom bi subhanahu wa taala loolu la la leeralal, mu ne qul, wax leen ne Innama harrama rabbi al fawahish. Mu ne na nga xam ne li borom bi, sama borom la mu xaraamal mooy al fawahish, li gën a bon. Ban bàkkaar la Yàlla tuddee fahisha? Njaalo ak lan? Ak góor jigéen. Naam, loolu la tuddee fahisha, parce que fahisha mooy loolooy lu bon nag, mooy lu bon. Xam nga mun na lu bon, lu bon li mooy daa gën a bon, mooy al fawahish. Lépp loo xam ne jëf ju ñaaw la, dañ koo tere, dañ koo xaraamal, borom bi ne loolu la, loolu laa wax, ma zahara minha wa ma batan. Moo xam danga koo feeñal, moo xam danga koo nëbb, lu xaraam la, da nga xam ne lu xaraam la. Fan la wuute kii nëbbu ak kii biral? Riwaaya bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne même ñu bon ñi, même moykatu Yàlla yi, muaafuuna illa al mujahirin. Mu ne même ñooñu muaafin, maanaa am nañu occasion ñu jéggal leen, lu dul ñi xaabaabal nag, ñoo xam ne nëbbatuñu ko. Lañu nëbbatul moo am léegi ci jamono nag, na góor see ak góor, jigéen see ak jigéen, loolu nëbbootul li ba ñu ciy forcer ay nit, di ci dagg ay ndimbal yu jëm ci ay état, di ci xupp ay état, di xoqatal ay doomu aadama. Ci lan? Ci fawahish, ci rek nañu def lu bon. La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla baax. Gis nga Yàlla bu baaxuloon, subhanallah. Xoolal li ma la wax rek, pour lan rek nañu def lu bon. Nit ñu bon te yées taxaw di ko défendre ne lu bon dafa war a am, c'est normal. Góor buy sëy ak góor ñu ne c'est normal, daa war a am. Mais sa normal boobu foo ko teg? Laysa fi aqli salim, nekkul ci xel, tegoo ko ci diine, teguloo ko ci axlaaq. Kon ci lan nga ko teg? Ci mbon. Moo tax ñu tuddee ko fawahish, mooy mbon. Mooy nit ki bon na, bon na, bon na, bon na, bon na ba xamatul ni muy bonee, féeteerlu nag. Fawahish. Mu ne lu nëbbu ak lu nëbbuwul lépp, ki koy nëbb itam na ko wóor ne Yàlla moom classé na ko, ndax Yàlla xam na ko. Ñu delloo si waat fii la ñu tuddee woon lan? At fu bayaan. Parce que dafa ne alfawahisha wal isma. Xanaa ismu du fawahish? Bala. Moo tax lu ëpp ci faj mufassiru yi ñu ne al isma al xamr, parce que ñooy ànd. Ñu ne isma fii mooy sàngara. Foo ne njaalo ne sàngara, foo ne sàngara ne njaalo, ñooy ànd. Ñoom ñoo lënkoo ne nii, ñoo dend. Bii fu mu am balee nga fa. Sàngara ak dorog ak def lu bon. Gis nga sàngara, dorog, carte, njaalo, yii ñoo def nii, du ñu teqale ko. Boo gisee bii fii rek, geesul sa càmmooñ rek, da nga gis beneen ba, ñoo ànd. Lépp nag fawahish, lépp lu bon la. Mais xoolal ni mu weesaaroo. Gis nga, kon mu ne ak sàngara mooy benn prix bi, waaye beneen prix bi mooy lépp luy indi bàkkaar. Ndaxte wal isma, lépp loo xam ne boo ko defee am ca bàkkaar rek, xaraamal na ko, donte tuddee nañ ko fawahish wala tuddee wuñ ko fawahish, mais nekk na lu xaraam. Wal bagya, ak jalgati, féttéerlu, bi gayril xaq, lu àndul ak dëgg. Naam. Kon xoolal fii, baxi mooy wone ko, manifesté wu ci te fekk du dëgg. Naam, wax lu waxuwul te fekk du dëgg. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suu illa man zulim. Gis nga, Yàlla bëggul kuy yëkkati wax bu bon. Bi maanaa Yàlla bëggul kuy saaga lu dul ku ñu haka. Gis nga, kon mooy albaghi, mooy wone dëgg, dëgg, dëgg ni nga mel, wala li nga bañ, wala la ngay jalgati. Mu ne nga dem nag ba romb yoon. Mu ne loolu itam bokk na ci li Yàlla xaraamal.
Kon borom bi subhaanahu wa taala ba mu tuddee fawahish, seppi na ci ñaar, mu ne ngeen bàyyi ko xel. Ñaar la ci seppi, mooy sàngara ak jalgati. Xoolal ñaar yooyu tey ni mu jaree ci marché bi. Tey ku la dàqaa jalgati rek, moom la ñuy jàpp ne mooy nit. Xoolal réseaux sociaux yi, ku la dàqaa wax lu bon, dàq laa saaga, dàq laa sos, dàq laa weer kilifa, dañuy jàpp ne kooku mooy topp. Xool ko rek, dàq laa weer kilifa. Yaa axi, nit ordinaire sax duñ ko weer, waxatuma kilifa. Kilifa weer ko, wax lu bonam, nettali ko, wone njuumteem, loolu ku bon te yées rek moo koy def. Donte kilifa bi nag yéeféer la, ku bon te yées moom dong moo koy def. Kon attention, partage yi ngeen di def. Yawmal qiyaama ñu bari dinañ dugg safara bi sababi partage. Partage rek, ku nekk bind ba pare ñu ne kii képp ku gëm Yàlla, gis nga fi ñu lay jaaree, képp ku gëm Yàlla nga jàpp ne yow da ngaa gëm Yàlla rek di partager. Non, bul partager, bàyyil xel, seetlul mbir mi lan la. Weer, yaa axi, weer kay ñun ñëpp xam nañu ne baaxul, wax lu bon ñun ñëpp xam nañu ne baaxul. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala dugal ci yu mel noonu. Wa an tushriku billah ma lam yunazzil bihi sultaana, ñëw na ci yu xaraam yi. Ah, jàpp ngeen ne ñii ku leen dénk réew jàmm dina am? Ah ixwaan, lii mun naa yore réew, lii mun naa gérer mairie. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Borom bi subhaanahu wa taala ci yeneen yi mu seppi ci alfawahish, an tusriku billah, ngeen bokkaaleeg Yàlla loo xam ne nag amul tegtal, maa lam yunazzil bihi sultaanan. Loolu li ñu koy leeralal mooy Umar ibnul Xattaab radiyallahu an, lu niroog bokkaale te du bokkaale, mooy raay xajarul aswad wala fóon ko. Xajarul aswad, mu ñëw xool ko, alamu annaka hajar laa tanfa wala tadur, lawla anni raaytu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yastalimuka mastalamtuka. Mu ne xam naa ne yow xeer nga, doo jëriñ doo lor, bu ma gisuloon yonent bi di la laal duma la laal. Loolooy tawhid, wër kaaba gi. Loolu bu nekkuloon tegtal ni kon lan lay doon? Bokkaale. Moo tax mu ne maa lam yunazzil bihi sultaana. Est-ce que duñu taxawal enregistrement yi ba ñuy jàll? Nañ ko taxawal enregistrement yi. Kon aaya yi buñ ci delloo, dañuy gis ne borom bi subhaanahu wa taala ba mu tuddee alfawahish, moo xam lu feeñ moo xam lu làqu. Am lenn ci mufassiruna yi ñu ne li feeñ mooy nikaahul ummahat, li làqu mooy azzina. Li feeñ ñu ne ñi doon donn seen yaay, ñu ne li làqu mooy ñiy njaalo. Waaye ba mu rombee loola, daa am yum ci seppi dal di ko firi, mu won ñu ne bokk na ci fawaaxish yi gën a màgg. Yooyu mooy ban ak ban? Naam, sàngara. Nu mu tuddee sàngara fii? Wal isma. Ak lan? Wal bagya, mooy féttéerlu. Ak ban? Wa an tushriku billah, mooy bokkaale. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamuun, wax ci diine loo xamut. Ñeent yi mu ne bokk na ci yi gën a bon. Waaw mbokk yi, xool leen tey ni mu weesaaroo. Sàngara weesaaroo na wala weesaarowul? Féttéerlu ak jalgati, bokkaale, wax loo xamut, hakada. Kon yooyu yëpp daa bugg dugg ci biir fawahish. Borom bi subhaanahu wa taala seppiwaat ko, mu ngi mel ni tudd na ko ñaari yoon, mu ngi mel ni tudd na ko ñaari yoon.
Kon albaghyu niñ ko waxee mooy azulmu wa tajaawuzul hadd, mooy tooñ ak jéggi dayo ci fayu. Bokkaale moom xam nañ lan la, am na bu mag, am na bu ndaw, am na bu nëbbu, am na bu feeñ. Wax loo xamut moom, boo dégloo rajo yi rek moom loolu doy na. Wax loo xamut ci diine ji, ñépp ay mufti lañu ci diine ji. Bu ñu waxee lañu sama xelaat, surtout débat yi nga xam ne day am, la ilaha illa, aaya bu la soob génnee ko wax lu la neex. Koo xam ne bu jëlee aaya bi sax da nga xam ne moom xamu ca dara, wax ca lu ko neex, xamul li hadis la, xamul lii du hadis. Te muy dàkkantal boppam ne kenn fekkewul ba yonent bi di wax. Xoolal ma lii rek, lu ne rek borom wax ko. Kii di waxee juddu, kii di waxee sant, kii di waxee sañ-sañ. Yooyu jotewul dara ak sharia. Sharia lan la joteel? Al ilmu. Moo tax mu ne ngeen di wax lu ngeen xamul. Gis nga, xam-xam moo absenté. Ngeen di bokkaale ci lu leen leerul, xam-xam moo absenté. Kon li nga xam ne mooy guide, mooy sëñ bi, loolooy xam-xam, mooy al ilmu. Loolu mooy xam-xam. Kon nit ki na góorgóorlu la muy wax muy nekk lu mu maîtriser. Bu ko xamul na bàyyi, na yem ci li nga xam ne loolu la xam, muy def loolu. Hakaza da ngaa bëgg a jàngale, jàngale li nga xam, xalaas, jàngale li nga xam, nga yem ci loolu, sa jaan wàcc, doo am benn jafe-jafe. Lépp loo xamul bu ci jéem dara, loolu la Yàlla wax, lépp loo xamul bu ko jéem. Borom bi leeralal ñu nag ci leeral boo xam ne moo tax sharia mën a nekk sharia. Wa li kulli ummatin ajal. Li kulli umma mun naa firi kenn, kenn ku nekk danga am programme boo xam ne Yàllaa ko natt, noonu lay demee te fa lay yem. Munoo Muusa kawaane ba mu jàll. Ku nekk am na date de naissance, mais dina am datu décès, te lépp limité nañ ko, pare na. Yàlla pare woon na ci ba mu waxee kun fayakun, boobu la ci pare. Date de naissance bi bu jotee rek dina judd, date de décès bu ñëwee rek dina dee. Loolu kenn mënu ci dara. Wa li kulli ummatin ajal, daa am date boo xam ne ci lay amee. Fa iza jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Mu ne waxtu wi bu jotee du manqué, du romb net. Moment bi lay dee, bu yegsee rek nit. Moment bi lay juddu, bu yegsee rek mbut. Hakaza, amul leneen, du tardé. Yàlla programme bi mu def amul retard, amul avance, moom net net la. Hakaza léeg-léeg sax Yàlla may ko ku farlu. Gis nga ci biir mayeb Yàlla, léeg-léeg nga gis programme boo xam ne, programmation boo xam ne, rawatina ci aviation yu farlu yi. Gis nga bu la nee heure temps, heure boobu jotee rek avion bi day jóg, parce que natt na ko. Bu dara amul problème, amul nanga, gis nga heure bam la waxoon, bu nee teg rek day atterrir. Am na ñoo xam ne dox nañ ba léegi ci seeni farlu, ci seeni taxawaay ak borom bi subhanahu wa taala baaxee leen ak ni ñu gëmee xam-xam, may leen loolu. Waaw, doomu aadama nag bu demee ba man loolu, ne la heure sangam danaa décoller fii, mais heure sangam laay atterrir Jeddah, combien de milliers de kilomètres, moom natt na ko, mesuré na ko, def na ko lépp ba mu ne coj vitesse bii ngay daw mooy nekk net. Mais vitesse boobu mun ngaa jóg ànd ak daje ngelaw, dootul mun a ne. Mun na fiñ la nattaloon fa nga munoon a yem, ab problème am ñu ne foncel rombaat ko, donc yeneen conséquence da ciy ñëw. Mais léeg-léeg yooyu conséquences yooyu yëpp léeg-léeg dañ koy nattaale ci lan? Ci xam-xam bi, xam-xam bi nga xam ne dañ koo teg. Waaw, ana xam-xamu borom bi tabaraka wa taala nag, ba moom muy natt ñu jàpp ne loolu day effacé wala day échappé wala day def leneen. Haasha lillah. Kon ki gëm Yàlla Mooy de dal di xam loolu, mooy doo dee te jotul. Loolu boo ko xamee rek, mais noppalu nga. Boo deewee rek daa jot, xalaas, hakaza. Kon jullit noonu laay demee. Moo tax jullit kenn mënul xeex ak moom, kenn. Xoolal coow yi ni mu baree ci corona. Ah, léegi ban virus la ñu wax moo am? Léegi àgg nañ foo xam ne mosuñ faa àgg, am déet? Mais xoolal confiance bi ñu am, kenn paniqué wul, y a rien, mu ngi mel ni dara xewul, kenn paniqué wul, y a rien. Mais loolu yaakaar nga lu ko maye? Bu ñu xeeb iman bi, iman bi ci la doyloo borom bi subhanahu wa taala, doyloo la nga xam, xeeb waxkat yi, parce que ñoom li ñu wax sax gëmuñu. Suñ ko gëmoon yàgg jàpp nga ne cung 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 bi dina am. Ah, suñu gëmoon kii boobu, virus boobu, ni muy demee ak ni muy lambee ak ni muy defee nag nangam ak nangam, cung cung bi dina am. Mais yaa axi, parce que booy demee loo xam ne vraiment amuloo ci conviction, mais noonu rek lay demee, c'est ça. Parce que amoo ci conviction, tegoo ko ci xam-xam, tegoo ko ci logique, tegoo ko ci mbir yi ni ñuy demee, coowaay am rek. Mais borom bi subhanahu wa taala moom léppam conviction, logique, ci loolu lay demee. Moom borom bi subhanahu wa taala amul tâtonner, borom bi du tâtonner, du lambatu, du def leneen. Conviction bu mat sëkk loolu lay am. Conviction boobu aussi c'est logique, ci logique rek lay demee. Doomu aadama bi léppam nag, dundam bi yépp, ni ko borom bi tegee, ni mu ko séddalee, ni mu, lépp c'est logique. Boo fi dessiné woon nit nga def bopp bi ci jëbi rek, ñu ne la yii déedéet, warul mel nii. Lu tax warul mel noonu? Parce que Yàlla moo la woon logique. Munatoo am leneen loo xam ne yow sa xel jàpp na ne logique la, munatul ne. Parce que yow gëm nga ne bët du nekk ci jë. Lu tax bët du nekk ci jë? Parce que ci yow ni la Yàlla wonee ak ni mu la wonee du logique. Logique bi mooy lii: bët boo gis ci jë rek da ngay jàpp ne dafa déformé, wala warul ne, wala seytaane la, wala leneen la, hakaza. C'est ça. Loolu rek nga ko mun a jàppee, parce que mënoo ko jàppee leneen, parce que li Yàlla wone loolooy logique. Kon loolu ku gëm Yàlla boo xamee loolu day noppalu. Mu ne kenn ku nekk ci ñun day am na temps. Temps bi du manqué, temps bi du ëpp. Mooy temps juddu am na, temps dee am na, temps am am na, temps ñàkk am na, temps wér am na, temps wéradi am na, temps jot am na, temps ñàkk jot am na. Yooyu yépp daa am, borom bi natt ko def ko ci dund bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko. Naam, igtanim xamsan ala xams. Mu ne gis nga juróom yii, bàyyi ci xel de, balaa juróom yooyooy temps bi nag. Sa dund balaa ngay dee, sa ndaw balaa ngay màgget, sa jot balaa ngay ñàkk jot, sa am-am balaa ngay ñàkk. Xoolal rek yooyu tey ñun buñ ko respecté woon, lan la ñuy am ak naka la ñuy mel ak bu dee ñëwee fan la ñuy fekk. Am na ñoo xam ne ñoom programmé nañ ko, programmé nañ ko, ñoom seen dund mooy loolu. Hakaza, dañ koo programmé, seen dund mooy loolu. Loo programmé rek mu yomb ci yow, waaye loo bàyyi mu nekk anarchie rek rëcc na la. Hakaza. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko ci waa ji nga xam ne ñëw na rek xër ngir noyu yonent bi rek bàyyi gëlëmam. Mu ne ko waa yow gëlëm bi nag? Mu ne dénk naa ko Yàlla. Mu ne déet, kaay takk ko ba mu dëgër nga dénk ko Yàlla. Gis nga, boo demee takk ko ba mu dëgër dem di noyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga koy noyu ci sa xol bu dal, ci teey, da nga koy déglu. Hakaza. Mais bàyyi nga ko nii bugg a noyu rek ñu ne la sa gëlëm bi dem na, looy def? Hakaza. Kon loolu il faut ñu koy dal di programme. Li lay may nga nekk en l'aise mooy programmation bu baax. Ñun nag lu ëpp ci ñun jullit yi loolu daf ñoo xaw a rëcc. Booy def programmation rek léegi luñ lay moomale, kooku tubaab la. Boo buggee lu set luñ lay wax tubaab la. Boo dëggoo kooku allemand la. Ah, mais yii moom lan la?
Kon yow ci sa bopp, yow lan nga? Ah, aha, xam nga ko, lan nga? Rendez-vous sénégalais. Loolu la. Dëgguwoo, amoo rigueur, respecté woo dara, yaa ngi ci anarchie. Kon nooy avancé? Kon foo jëm? Mais demoo fenn. Nit ki day programmé. Yàlla moo ñu ko jàngal, Yàlla dafa programmé. Programmel parce que dee mu ngi ñëw. Foog nga programmé, dee mu ngi ñëw. Daa am loo war a jàng, am loo war a xam, am loo war a def, am loo war a am, mais il faut nga programmer ko. Kon ñu ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu yombal programme, mu defal ñu tawfiq, sàmm ñu, aar ñu, nëbb suñuy sikk te jéggal ñu ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.